Baax. Taxawu ko bu baax a baax. François Hélène dem ba mënatut a dem, mu jël Adji Sarr yóbbu ko ci Massaly pour Massaly dimbali ko. Massaly di dimbandikoo Adji Sarr. Maanaam Massaly di dimbandikoo Adji Sarr. Ay kenn signalé wul suma live, man maa ngi am 1800 personnes fii ci man. Kenn signalé wu ko de, maa ngi cool de. Bu dee yéen a ngi gis rek, gis ngeen. Maanaam bi ñu jëlee Adji Sarr boole ko ak Massaly en tant que responsable politique bu APR nekk ci nguur gi, pour Massaly dimbalante ak Adji Sarr, moom muy dimbandikoo Adji Sarr, maanaam ci wax ju gën a rafet di tëdduwante ak Adji Sarr. Léegi ba vidéo bii ma jàkkaar lool, Massaly ngi def sous-vêtement, Adji Sarr moo ko filmé Massaly. Kaliphone dem na Paris waxtaan ak kenn Paris, kooku wax ko li ma wax nii. Kaliphone jot Massaly waxaat ko ko, Massaly woo Adji Sarr attaqué ko, ne ko Kaliphone munta fabriquer lii, vidéo bi dëgg la, yaa ma ko filmé. Moo tax Kaliphone gëj na def live ci mbiri Massaly, parce que dem na ba xam ne am na dëgg bu mu xamutoon. Te kale fi dàq weddeeku waat nag, waaye lii moom du ko weddi. Lii ma wax ni moom mënu ko weddi moom. Léegi moom Adji Sarr ma wax leen nan la génnee Sénégal. Kër Madiambal Diagne journaliste lañu dencoon Adji Sarr. Oto Madiambal Diagne moo génnee Adji Sarr Sénégal, mu ànd ak Yaay Fatou Diagne ñu jaar Waalo yóbbu Adji Sarr Mauritanie la jaare génn Sénégal. Mauritanie la génnee Sénégal. Adji Sarr jaarut Gambie, jaarut aéroport international AIBD, bu fa jaaroon ñu foto ko. Kër Madiambal Diagne leen ko fekk, préparel ko valisam, jox ko passeport diplomatique bu Sénégal. Passeport diplomatique bu Sénégal lañu jox Adji Sarr pour que mu mën a génn réew mi. Ñu dugal ko ci oto Madiambal Diagne, mu jaar ci yooni suuf bi dem Mauritanie. Biñ demee Mauritanie ci lañu jël vol ak benn commissaire police, dugg avion génn Mauritanie. D'accord. Léegi Yaay Fatou Diagne moo yóbbu Adji Sarr ci xaritam bu tudd Jatu Suisse, fa la aji nekk. Nekkoon dafa di përëm përëm ba police yi ñëw, xam nga biru bi bare ak yooyu, gars yi gis ko ci hôtel mu génnaat fa. Léegi nag dafa am benn liaison bu nekk entre Massaly ak Adji Sarr. Moo tax coowi biirali Massaly bi bu jógee li muy gaañ day bari. Léegi arrangé wul Massaly, coow li dafa jóg fu ko arrangé wul, te bu coow li foncé dëgg ba tool yi ñëw, aji dafay dugg, ndax daf daan tem ci tool yi, bokkoon na ci meññeet yi Massaly daan jëriñoo. Xam nga tool moom meññet la. Alxuraan nee na nangam na, yéen dégg ngeen alxuraan, bëgguma wax am ñu blessé wu. Léegi nag mbiru biirali Massaly bi fii ak Massaly nanguwut a dem def test ADN, chaque jour dara génn ci lu ngeen xamutoon. Léegi nag moo tax mbiru tool bi moom Massaly buggul ku ko tudd, te ñi koy laayfal du ngeen dégg ñu tudd tool bi. Te aji mu ngi ci mission boo xam ne, parce que bu leen fàtte ne passeport diplomate la duggee Suisse bu Sénégal. Tey gouvernement bi am na droit woowaat diplomate yi te dafay ñëw. Léegi nag aji mu ngi ci préparation livre boo xam ne moom ak Madiambal ak yeneen ñaari boroom xam-xam ci Sénégal ñoo ci nekk pour bind ko, mun a taxal Ousmane Sonko, taxal nguur gi, moom mu mën a am asile, nekk ci jàmm ba pare nekk ci yeneen mbir. Léegi nag seen deal boobu, xam nga tey yéen nit ñu ñuul yéen a fonk live YouTube, mais tubaab day liir. Boo gisee tey am nañu Ousmane Sonko mënta jéggal, bokkut ak ñi doon taxaw di ko saaga, loolu ci ñun la yem. Mais bind livre dafa doon lu garaaw. Léegi nag dafa am livre yuñ bindaloon Sonko, yooyu daf ko métti ba tey parce que dafa am lu muy yàq ci image am. D'accord. Léegi nag aji mu ngi ci préparation, nekk ci boppam, am na lu muy waajal. Te moom daf daan dem ci tool bi di fréquenter Massaly. Aji ak Massaly kenn mënu cee waat ne xamoo sa moroom lu mu woddoo. Ñoom ñaar ñu ngi doon siim ba mu baax, mais loolu du délit Sénégal. Constitution bi moo nangu ne góor gu majeur ak jigéen ju majeur bu ñu dajantee kattante baax na. Constitution Sénégal moo ko nangu, kon loolu du délit, benn dara nekku ci. Ci lislaam nag bàkkaar la, waaye nekkuñ ci réewum lislaam. Constitution Sénégal moo ñu ëmb. Donc léegi mbiri biral bi bu jógee ba mbiri aji dugg ba waa Pastef fi jot ci information bu livre bi jógee, dañ koy contre attaque, dañuy xam lu tax. Donc moo tax coow lii nii ajee gën a bëgg mu fay, ndax foog turam ñëw. Yaa Awa Rasul maa ngi koy nuyu ak ñeneen ñi ci des, seen tur yi yëpp ci tool ya. Waaye wax ji du foofu tey. Maanaam dama bëgg rek ngeen bàyyi xel terme de communication bi Massaly utilisé. Ñu ne bëreet mu ne politique la. Boobu xam na ne Cheikh Ahmed mii nandite la, ci dëkk bi la dëkk, te doomaraam su waxee day la, maanaam la muy wax da ciy toog mu yuuxuwaale. Mais man bi ma ñëwee bese dama ko ne yaakat yaa def nii, moom mu dem indi Pastef tuumaal. Nitu politicien saa yu yuuxoo dara rek foofu la ragal. Bëgg ngeen man, maanaam man dama leen di jàngal sénégalais.